Alhamdulillah, nahmaduhu subhanahu wa taala wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna sayyidana wa mawlana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Nusalli wa nusallimu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk jullit yi, ñu ngi sant Yàlla bu wér te di ko tuubal suñuy bàkkaar, di ñaan sunu boroom ci yërmandeem ji yaatu jooju mu jéggal ñu sunu rëcc-rëcc yépp. Ñu ngi ñaan sunu boroom mu fekk sunuy fan te li ci des mu def ko teg ko ci yoonu njub. Ñu ngi seere ni amul benn buur bu dul Yàlla, seere ni sallallahu alayhi wa sallama sunu boroom moo ko yónni ci ñun te li mu ko yónni matal na ko sëkk. Ñu ngi julli ci moom di sëlmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, ñu ngi fàttali suñu bopp waxtu wu nekk, di leen ko fàttali yéen it ci ñu ragal Yàlla, ndax suñu borom dafa wax ni ragal leen ma te ngeen xam ni ñi ma ragal ñoom la àndal, suratul Baqara. Kon soññ boobu maa ci jiitu, waaye di ko soññi képp koo xam ni sama kàddu egg na ci moom. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ndokkeel, di saafonte kenn ku nekk, di ñaan suñu boroom lim yi nga xam ni moom la ñuy lim ñu boole ñu ci ñi ñuy limaale déwén, te mu ñu bokk ci ñi nga xam ni dinañ ko fekke waale ak wér ak tal. Lépp loo xam ni romboon na ci at mi ñu génn di ay naqar-naqar ak i tiis, te lépp di coobare suñu boroom, te la mu cay def lekk a neex moo ca gën. Suñu boroom defal ñu tawféex ba yooyu yëpp mu teggi ko, la nga xam ni moom la cay fay mu bokk ca ñam cay fay ay yiw. Ginnaaw loolu nag, mbokk jullit yi, lii nga xam ni moom laa doon wax léegi muy xutba bi ñu bind, ñu ngi ko bindoon 2018, boobaak léegi 2 at la. Waaye dafa mel ni ak xew-xew yi ñu tollool, dafa mel ni rek tey lañ moom loolu ñu waxoon dara mënees na caa bañ a soppi dara. Mu jëmoon ci sunu njàng ak njàngale ak nan lañuy yore sunuy gone ci sunu réew mi ñu nekk di réewum Sénégal. Li ko waral nag dégg ngeen ko, muy aw nit woo xam ni dañoo dajale sunu ñi nga xam ne ñoo ŋànk ni ñuy xalaate yar ak jubbanti sunu njaboot, dajale leen ngir waxtaan ak ñoom ci loo xam ne dañ koo jëmale ci sunu doomi, sunuy doom ñun ak sunuy sët suba. Te loola kat mu bokkoon ci yi nga xam ne bokkoon na ci yi ñu doon waxtaane, wax ni du lu mënta ñàkk la, luy am la, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon jàng ak jàngale, bu fekkoon ni société dafay seetu, mën nañoo wax ni société bu nekk fa mu jëm suba mënees na koo seetoo ca na muy saytoo am njàngam akum njàngale. Jàng ak jàngale, système éducatif, moom mooy seetu bi nga xam ni ci la ñuy seetloo société yi jëm ca kanam, société yi jiitu suba ak société yi des ci ginnaaw. Sallallahu alayhi wa sallam, ñun ay jullit lañ, référence bi gën a mag mooy sallallahu alayhi wa sallam. Li mat a jàngale lépp jàngale na. Da nga seetlu ni Yàlla daf ko indi ci barab boo xam ni, mbooloo moo xam ni, contexte boo xam ni dara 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 amul ca fa mu nekk, fa mu jóge. Ndax feneen fu mu ko wàcce woon rek am na lu fa nekk loo xam ni mënees naa wax ni lii kat moo ko façonné, moo ko melal nii, moo ko melal nële. Waaye da ko yóbbu ci benn désert boo xam ni dañoo mel ni ñu xaw a coupé wu. Dafa mel ni dafa dem ba ci diggub àll, mu ni ko fa cëpp, boole kooku nit woo xam ni dinañuy jaxasoo ki nit sax naam, waaye lu baree baree bari ump na leen ci ni jamono di dox. Ca foofa ngir suñ borom wane kàttanam Ak man-manam ak coobareem ak li mu nam ci doomu adama bu ko bëggee doxal nam koy jaarale. Muy leçon boo xam ni du dagg mukk, waxtu wu nekk mën nañ caa jànge. Sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fekk fa woon boroomi xam-xam yu mu àndal yoo xam ne ñoo ko war a conseiller, war a koo encadrer. Fekk fa société boo xam ne dañoo teg seen système boo xam ni da cay mën a jaar ngir mën a suqali. Déedéet, dafa mel ni dafa ñëw fekk lépp nekk zéro, mu war a tàmbaleek ñoom. Ci lan lañu sukkandiku nag? Mooy système éducatif boo xam ni dafa jógee ko ci suñ borom directement, ñu appliqué ko na ko suñ borom waxe, waaye ci diggante bu gàtt a gàtt ñooñu nga xam ni ñoom lañ daan desal ginnaaw, fu ñu masaan a dem seenu làkk kenn du ko wax, ñoom doo nga koy wax ci seeni biir, seen mbind ñoom doo nga ko xam, la ñuy wax ñoom doo nga ko séq. Ci diggante bu matul 100 at ñu jiite adduna bi yépp, formé fi état boo xam ni kenn kenn gisatul état bu toll noonu. Lu leen ko may mooy dañoo tabax ay nit. Sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom daf koy jox kattanu moo mën a tabax ay nit. Tabax ay nit jaarale ko ci lan? Jaarale ko ci yar bu set te sell te wér. Lii nag moom la ñu lislaam jàngal, moom la ñu alxuraan jàngal. Mëneesoon naa dellusiwaat ci naka la loolu amee, waaye jataay la lay doon bu gudd a gudd. Liñ ciy jàpp rek mooy système éducatif kon ak ni nga xam ne noonu la aw nit di waajale seenu njaboot ngir suba, dafa mel ni loolu mooy déterminer ñoom ban place la ñuy am ci société yi ñëw suba. Mën ngaa nekk ci suuf, ñépp di la nëppaaje, ñu jaarale ko ci système éducatif bu baax, suba nga féete ca kaw, ñépp di xool, ñépp di la xool, te buñ lay xool dañuy téye. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu wal jahlu yahdimu bayta al izzi wal karami. Xam-xam moo yëkkati kër goo xam ni dara nekku fa ba ñépp di ko seen, waaye réer mooy fekk foo xam ni lu nekk lañ fa doon yaakaar, ñu dem ba mu yàgg mu mel ni dañuy gis ni lii kat la fa nekkoon lépp dara desatu fa. Kon système éducatif a ngoog mooy xalaatiin ak tëraliin wi nga xam ni noonu la ñuy tërale ni ñuy yare sunu njaboot suba. Système boobu nag ni mu war a mel, ki nga xam ni moo koy taawu dafa war a am nu mu mën a mel. Waxtaane nañ ko fii. Li nga xam ni moom lañ cay jàng dëgg-dëgg te muy sunu waxtaanu tey, moom it dafa war a am nu mu war a mel. Mooy dafa war a wér péng, wér péng ci fa mu jóge, nga xam ne li ñuy wax lu set la, lu sell la, lu ñu seetlu la. Dafa war a wér fa muy jóge, wér ci melokaanam, nekk loo xam ni société ba nga xam ni moo ko tax a jug la ñuy dund te muy lu baax, ñu dugal ko ca biir, dëxëñ ko ca ba képp ku ca génne ñu xam ne kii kat ci société sàngam la jóge. Muy benn. Waaye ñaareel ba it, doomu aadama bi xam ni moom rekk nekkul ci àdduna, am na ñeneen ñu fi nekk te am na lu baax lu ñu am. Lu baax lu nit am fu mu man di doon nga mën koo jëli, waaye bala nga koo jëli na fekk li wolof di wax ni balaa nga naan naam ne fa. Kon sa tànk dëgër tege ci suuf mooy tax nga mën a naaw. Kon yooyu mooy base yi. Réew mu mel ni Sénégal nag, bu ñu ko jëlee sunum njàng ak sunum njàngale, bu ñu ko saytoo, ñi ci yëngutu ñëpp li may wax xam nañ ko, bu ñu ko saytoo gis nañu ni bari na lu ñuy jàngal suñuy doom te soxlawuñu ko dëgg-dëgg. Bari na lu ñuy jàngal suñuy doom te nag dafa mel ni lañu leen waroon, dafa mel ni lii may wax léegi muy ngir ñu dellusiwaat xam seen cosaan, xam seen bopp. Dafa mel ni loolu ñuy jàngal daf leen di génn ci xam seen bopp, yóbbu leen ci xamu jàmbur. Te nit nag bu fekkee ni jàmbur la gën a xam ci boppam, jàmbur lay gën a fonk ci boppam. Te loolu yaakaar naa réew mi moom ku koy natt mën nga ko gis bu baax a baax. Maanaam ab sénégalais bu nekk ki ay jàmbur di liggéey ak ñoom, pas-pas ba muy wane ca liggéey ba ak bu nekkoon ak sénégalais ak sénégalais yu seeni biir na muy demee du bokk. Loolu nag li muy tekki mooy Te bari na sénégalais yoo xam ñu ngi génn ci réew mii dem ci yeneen réew, ñu leen di tudd foofa ci seenu njàmbaar, seenu xarañ ak seen mën a liggéey. Waaye même sénégalais boobu, boo ko indiwaatee ci réew mi, dajalee ko ki sénégalais, dafa mel ni day mel ni waa ji dafay réer. Sénégalais yi mu àndale dañuy mel ni dañuy réer. Képp ku fi yor lu ñuy taxawal, yor benn nit wala ñaari nit, li may wax xam nga ko. Loolu nag bokk na ci li koy waral, mooy nit ki ci boppam dañ ko jàngalul boppam, jàngaluñ ko li nga xam ni mooy ay valeur am, dañ koy jàngal valeur yi keneen ak melokaanu keneen, magnifier ko, wan ko keneen ak la mu baaxle, waaye li mu baaxle moom ci boppam wanees ko. Su ko defee yooyu dafay nekk ay jafe-jafe yu mag a mag ci société, ngir société bi mën a nekk, mën a jaxasoo, mën a ànd. Kon ñun am nañu jafe-jafe ndax xamaluñu suñu bopp. Sénégalais yu baree bari te jàng ci école yi tubaab yi, boo leen laajee, mën nañ laa wax la xew France, mën nañ laa wax la xew Amérique, war nañ laa wax histoire u États-Unis, mën nañ laa wax ñaata président moo fa mas a am, mën nañ la réew moo fi tudd boo moytuwul mën nañu ca jaar mokk tar tar. Am na ñoo xamante ni sax weesu nañ loolu, mbedd di réew yooyu sax mën nañ la koo jàngal, ndax jàng nañu histoire ak géographie foofu. Waaye réew mii nga xam ne moom la ñu nekk, muy suñu réew mii di Sénégal, bari na fi gone yoo xam ni fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii la ñu amee seeni lijaasa ya ñu soxla ba génn réew mi dem jàng ci biti, dellusiwaat. Bu ñuy dellusiwaat ci réew mi, li ma wax lii lépp mu am 30 at te mosoo génn Ndakaaru bi, mosoo génn Ndakaaru, mosoo xam li xew ci biti. Kon loolu problème la. Yow xamaluñ la sa bopp, te loolu jafe-jafe bu mag a mag la. Booy jàngal ab sénégalais, nga koy jàngal la xewoon France muy ab révolution, te am na révolution yu ko jiitu fii, am na yu ko mujj, te yi ko jiitu moo ëpp solo ci ñun fuuf, yi ko mujj moo ëpp solo ci ñun fuuf. Révolution ngi fi yoo xam ni ña ko doon def, outil ya ña la jël mooy fekk lu jaaduwul nga fexe ba wëlbati ko, yor sa loxo ak sa armée, sa nangam ak nangam. Am na ñu ko fi def, ay almaame ngi fi woon. Dëkkub Xaali Amar Fall bii di Pire, lu ne juddoo na fa, xam-xam bu ne génne na fa, façon nit bu ne jóge na fa. Am na lu ko jiitu woon. Ñooñu jàngalee su leen leen. Sunu réew mii jàngaluñ ñu sunu université yu njëkk yooyu nga xamante ni ñoo fi nekk. Wax nañ ma ni foofa ay kàggoo nga fa yoo xam ni Xaali Omar Fall ak njabootam ñoo ko gasoon suul foofa, bi nga xamante ni tubaab bi ñëw nañ fi ba bëgg a taal seen dëkk yooyu. Kàggu yooyu, man sama bopp bi ma ko xamee léegi yàggut, wóor na ma ni bari na Sénégalais yu baree bari yoo xam ne xamuñu ni sax loolu am na. Te loolu mooy sunu démb, sunu démb ju yàgg jooju. Sunu démb bi tey jii nag, am na fi ñoo xam ni def nañ fi ay révolution yu yàggul yoo xam ne jëluñu armée, dara xewut, dañoo soppi aw nit ci seen xam-xam ak kattan ak man suñu borom. Ñooñu it lu tee ñu jàngal ñu ñooñu, ndax jàngal ñu ñooñu moo ëppal njariñ suñu société. Ba fii may wax ak yéen, ñu bare bari ci ñun, boo tuddee Xaadimul Mustafa, ñu ngi jàpp ni ku jiite ab tarixa, waaye te dimension weesu na loolu 10,000 yoon, ndax daa ñëw ci am réew moo xam ni ay bool bool fa dëkk ak i kajoor kajoor, ñu ci bare bari ak tayee la ngi ci seen biir goo xam ni kenn xamul lu mel, xeexoo ka, xuloo ka, ŋaayoo, yii yëpp jikko yi la yoo xam ne fekk na ko seen biir. Ñooñu mu dajale leen ci biir benn kër, transformé leen, ñu nekk, ñu dem ba mujj nekk ñoo xam ne kenn ku ci nekk la nga am man attan nga koo jox sa morom, deseetoo dara. Ci diggante su gàtt ñu sanc benn dëkk, ñaar, ñett, ñeent, ba mu doon ay junni junni, fenn fu nekk ñu fay bay, te lu fi ëpp ci am mbay ñoo koy def. Nit ku tàyyeel koo xam ne daan tëdd di nelaw, bu bayee ñaari ginnaaw këram doy na sëkk ci moom, nga yóbbu ko ci état d'esprit wu mu mën a bay lu toll lu mën a dundal am réew, loolu révolution mënu ko weesu. Te yëkkati woo aw yet, yëkkati woo dara. Loolu dañ ko war a jàngal gone yi. Kon façon boobu mooy li nga xam ne moom la ñu war a jàngale ngir ñu xam suñu bopp. Jàngale ko nag du tere ñu xam lay xew ci àdduna bi ak li nga xam ni moo fi nekk ci biti. Kon loolu mooy li njëkk. Dafa war a am lu ñuy wax asala, mooy nit ki dafay teg tànkam ci suuf, xam li mu bokk lu mu doon ak nu mu koy fonke. Bu boobaa nag, bu amee loolu ba nopp, loo ko indilaat suba du ko soppi. Moo tax mag ñi seen yoonu tarbiya ñu daan yóbbu gone yi ci fu sore sore, foo xam duñ jaxasoog dara, melal leen, façonné leen ba ñu mel niñ war a mel. Fu ñu jaxasoo ak ku ñu mën di jaxasoo dootoo leen soppi. Ñoom ñoo leen soppi waaye doo leen soppi. Kon loolu ci bokk na ci yi nga xam ni jafe-jafe la yu nekk ci sunu société ak sunu système éducatif, muy lu ñu war a seet. Façon xalaat yi dañ lay jàngal ab philosophie, dem tuddal ay tur yoo xam ni kenn xamul fu ñu jóge, te suñuy xalaatkat yu mag yi nekk fii ñu war ñoo jàngal ñooñu nan lañ daan xalaate, nan lañu daan jubbante, nan lañu meloon. Seen philosophie boobu xam ko moo gën ci ñun, moo ëpp njariñ ci ñun philosophie keneen ku dul ñoom. Boo ko xamee ba noppi nag, dem jaxasoo geeg ñeneen ñi du la wàññi dara. Kon loolu bokk na ci ñu war a corriger ci sunu système éducatif. Waaye kuy xool tey seet di nga xam ne système éducatif boo xam ne danga teg xalaatiin wa ak financement bi ci loxo yi ab jàmbur, kooku lay dal li wolof di wax ku la abali bët fu ko neex ngay xool, loolu moo ñu dal. Te ñun boo demee ci sunu ministère de l'éducation nationale, ay programme nga fa yu baree bari yoo xam ne ay bailleur de, lu ñuy wax ay bailleur de fonds, mooy ay nit yu yor seen alal ñoo koy financé, wax ne nii ak nii lañ ko bëgg. Léegi nag nit ki lay financer sa éducation, mais li mu bëgg nga koy defal wala mu téye xaalis. Foofu lañ toll. Bu ñu demee bay werante ni dañoo convoqué ab séminaire, woo ay jàngalekat, woo ministère de l'éducation, di bëgg a wax, di bëgg a jàngal gone yi lu wute lu loo xam ni dañoo jaar, suñu société dafa jaar nii mu jaar na la. Ñu wax ni réunion boobu am na rek, ñuy weddi naan lii ma fa juddoog lii judduwu fa, waaye jëmmi réunion bi am na rek mooy problème. Maanaam jëmmi ut xalaata def réunion boobu noonu ci réew mu mel ni Sénégal, ay sénégalais ñëw toog di la diglu ngay wax lu jëm ci loolu, loolu mooy problème bi ñu am dëgg-dëgg. Du jëmmi ndax loolu lañ ca bëgg am nañ ko amuñu ko, déedéet, ndax jëmmi convocation réunion ba moo tax ñu lañ bëgg ñu am ko ñoom ba pare. Am na loo xam ne kenn ñemewu la ko wax, kenn du la fekk sa kër baay am ay baat yoo xam ne dala ko wax. Bis bu ne nit fekkee sa biir kër baay nag, ngeen mën a toog ci biir salle bi, ngeen xuloo ba ni sipp, mu wax la li bëgg a wax ba pare génn naat te ab la xam am mbéj dalu ca, la mu bëggoon am na ko. Bu ëllëgee buy dellu si waat da lay génn kër. Kon jëmmi réunion ba di am mooy problème bi njëkk am. La tax réunion ba am nag ak ñu ñeme ko mooy dafa am lu ko jiitu, mooy li ñu doon wax fii. Dama wax ni man day jooy naa ci réew moo xam ne seeni xalaatiinu nañu bëgg a melal seeni société suba dañ koo teg ci loxoy jàmbur. Te looloo ñu dal sunuy gone yi suba ak la leen di yar ci loxoy jàmbur lañ ko teg. Balaa ab sénégalais am di ko neex mu jël doomam, ñu ne ko fu muy jànge, ñu ni école diw sàngam boo xam ni bokk ak moom diine, moom de ku mën a wax ay tubaab la, moom day mu ngi tàmbali 6 ak 7 rek la, waaye bu ñëwee ci kër gi moom moo fi dàq wax ay tubaab. Kooku moom waajur wi da koy tiitaroo. Bu màggee doonu tubaab bu mu la bett, waaye bu màggee doonu tubaab nag, bu màggee doonu tubaab nag, di xalaat xalaat yi nu tubaab nag, bis bu la jëlee yow muy bàyyam la mu am mu téye dugal ci poosam, yow muy bàyyam mu nga jaar nii mu jaar na le, yow muy ndeyam mi nga xam ne yaa ko dugaloon foofu, bis boo demee ba màggat day toog ba mu neex ko rek mu jaar si seet si la.
Bul ko jooy fenn, ndax li am yow. Waaye man mbirum jàng ak jàngale, su ma ciy wax sama xol bi dafay tooy, ndax mooy suñu suba. Te li ma ci xamaku si néew lu raglu la. Yéen ñii ay fii ay jàngalekat a ngi fi, waaye xam ngeen li may wax. Ni ñu sobantale njàngale mi ci réew mi, ni ñu ko ñàkkale solo, ni ñu ko bàyyee ci loxoy jàmbur yi, ni sénégalais bi désorienté, nga xam ne ki bëgg lu baax sax, bëgg doomam jàng sax, xamul fan la jëm. Ay mbir la yu baree bari yoo xam ne kenn xamul. Te lii xew tey mooy génération, mooy génération suba. 20 at ci kanam, gone yii toog ci sama kanam am 10 at ak nangam, ñoom ñoo war a nekk fii ñu toog, nekk kilifa réew. Moo bu ñu leen waajalu fu ñu jëm. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha al-ghafur. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Qumu ila salatikum.